Ci immeuble boobu nga xamante ne dafa daanu woon foofee ca Ngor, nga xam ne tax na ba ñii nga xamante ne ñooy Ànd Sàmm Jikko Yi ak waa Jamra génn def benn conférence de presse pour lutte contre l'homosexualité, di exiger la criminalisation. Ban gis-gis nga am ci affaire ngóor jigéen yi ak?
Beneen bi may wax mooy góor jigéen boobu waxul dëgg, nekku ci immeuble, nekkutoon ci immeuble.
Mu def ab vidéo am de.
Waaw, moo ko def, mais waxul dëgg. Waxul dëgg, nekkutoon ci immeuble boobu. Beneen bi mooy góor jigéen ñëw na Sénégal, ñëpp gis nañ ko. Ñëpp teg nañ ci seen ay gët. Mais fi ma bëgg a waxee mooy yoonu Sénégal terewut nit solu solu jigéen di dox ci mbedd yi. Bu ñu ko doon tere, ay góor ñu ngi fii, bu tam xarit jotee dañuy sol solu jigéen di dox ci mbedd bi. Terewuñ ko de. Acte contre nature la ñu tere. Muy maanaam jëf yu méngoo wut suñu dëkkin. Muy góor ak góor di sëy, ngeen bett leen. Jigéen ak jigéen di sëy, ngeen bett leen. Wala ngeen ngay sëy mala mala, wala ngay loolu mooy acte contre nature. Maanaam loo xam ni lu maanaam lu bokkul ak suñu nekkin la. Góor jigéen bi ñëw na dox biir Ndakaaru. Dox biir Ndakaaru ni maa ngi Sénégal, maa ngi Saly.
Mais moom moo def vidéo ni ci immeuble bi la génnee.
Waaw, d'accord, may ma àggale rek. Góor jigéen moom ñëw na Sénégal, ñëpp xam na ni ñëw na Sénégal moom.
Dëgg la.
Xëy na fekki woon, fekki na fi ay moroomi góor jigéenam. Bi mu ñëwee Sénégal, dafay fekk ay moroomu góor jigéenam. Góor jigéen am na Sénégal de. Bari na fi.
Kay.
Dañoo nëbbatu nag. Nëbbatu googu nag, nit ki la nga gisul doo ko mën a. Ba nekk mooy góor jigéen bi ñëw na. Mais ñëw na rek, après dañ ko war a jàpp. Mais ñëw na, kenn xamul ndax góor jigéen mi ngi Sénégal jamono ji wala génn na Sénégal dem na. Beneen bi mooy loolu flashback la, mi mel ne man ma xëy suba ni maa ngi Rafah, damay dem garage Dakar dem. Fekk bo def naa ko ba pare de.
Doog ko wax.
Dem naa ba ñëw, après doo ko fas vidéo yi noonu. Ndax xam nañ ni moment yi mu koy def boobu yooyu génn, moment yooyu la génne vidéo yi wala après la génne vidéo yi ak kenn xamul. Beneen bi topp aussi, ndax góor jigéen dañ ko war a criminaliser am déet? Lu ñu yàgg xeex la. Ay at a ngi nii ñu koy xeex.
Boo xoolee Premier ministre Ousmane Sonko yàgg na ko wax. Kon nag est-ce que jotul?
Ay at la ñu koy xeex. Premier ministre demoon na ba fekk ba teewe woon ndaje mi nga xam ni waa ja ñu Ànd Sàmm Jikko Yi doon nañ ko woote. Jamono yooyu noonu mooy bi ñu jub élection 2020, élection législative yi 2022 xaw ma. Ousmane Sonko dafa signé woon réserve parce que projet bi nga xam ne moom lañ ko, loi bi nga ko xam ne bi nga xam ne moom lañ ko proposé woon, dafa am ay mbir yoo xam ne lu ñu jar a xoolaat la. Moo tax mu signé réserve nii bu ñu demee ba nekk député, daañu xool lu ñuy waxtaanee bu tëggaat loi bi.
Boo xoolee conférence de presse bi nga xamante ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi ko doon def, nee nañ lépp pare na, loi bi lépp pare na. Lu ci des lu dul yóbbu assemblée voté ko. Kon est-ce que
Loolu mooy état bu mujj bi, mais bu njëkk bi laa lay wax. Mooy 2022 boobu ñoom dañoo amoon projet dugal ci loo xam ne bokk bis bu ñu ko fatee mën na jur jafe-jafe. Parce que góor jigéen fii Sénégal nañu ko yow soxna Fatou xam nga nit day romb dox si mbedd mi rek ñu ne ko góor jigéen ka.
Dëgg la, bari na fi.
Te alors que yarinam ñu bëri xam nañu dëkki ni Sénégal am na si ñoo xam ne ay góor ñoo xam ne dañuy yaru si biir kër jigéen. Ñu màgg, seen comportement wala boog seen waxin wala seen doxin méngoo ak jigéen.
Dëgg la.
Taxul mu nekk góor jigéen. Bari na Sénégal, bu fekkente ne nag ku def loolu rek góor jigéen nga rek, musiba am na. Te loolu dañ ko boole woon seen loi boobu noonu. Sonko daal di signé réserve ni bu ñu demee ba gagné élection ba bokk ci ba am majorité Assemblée nationale 2022 boobu, daañu xool nu ñu koy defee. Bi ñu demee ñoom ba dem ba nekk ci biir législative yi. Après mu jàll, amuñu majorité. Mais teewul proposé de loi bi, ki nga xam ne moom moo nekkoon président groupe parlementaire bu PASTEF, wala boobu bu Yewwi Askan Wi di Birame Souleye Diop, dugaloon na loi boobu noonu. Bi mu ko dugalee ñu récité ko, waa kër Macky Sall yi récité loi boobu noonu. Ay yoonu yoon dugal nañ ko fa. Cheikh Abdou Bara Dolly mii dugaloon na loi bi, waa kër Macky Sall yi récité ko. Après ñu dox. Après bi élection yi jàllee, Macky Sall jóge fi, waa kër Diomaye yi nekk fi. Élection législative yi, waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ni biñ bind nañ mémorandum jox ko képp kuy candidat ci élection législative yi. Bépp coalition bu demoon wala parti bu demoon. Bi élection yi jàllee, ñoom waa Ànd Sàmm Jikko Yi nee na ñu ngi ciy dox ba gise woon nañ sax ak président Assemblée nationale.
Dëgg la.
Gise woon nañu ak yenn député. Ku si mën a Guy Marius Sagna, ñoom seen conférence presse bi nee nañu lundi tey bi le 8 xawma le 18, le 18 démb. La ñu war a gisee ak président groupe parlementaire bu PASTEF les patriotes di Ayib Daffé. Ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi nee nañu jamono ji mënuñoo teg kenn pression c'est parce que ñoo ngi si yoon bi ñu war a dox, ñoo ngi gisante. Mais soxna Fatou, gisante bi nga am, ñoo ngi waxtaan, mais dañuy toog ñu seetaan xool ndax projet de loi buy président di proposer la wala ndax nu mu tuddati, député yi ñoom ñooy dem yóbbu Yóbbu li nga xam ne moom mooy loi bi. Ñoom ne ñu changé waat nañu ko, def nañ ci ay loi yu am solo. Mais gis nga, mbir balaa nga koy dugal, da nga koy saytu. Soxna Faty, Sénégal am na loi buy xeex lu jëm ci wàllum góor jigéen, am na de. Parce que acte contre nature la, am na.
Mais est-ce que jotul ñu saytu ko kon dugal ko?
Waaw, mais saytu moo xam lan la mooy. Acte contre nature bi la ñuy jubbanti. Parce que bu ñu nee acte contre nature rek mooy lan luy loolu, lan mooy acte contre nature? Ndax góor ak góor ñuy takkante, loolu mooy acte contre nature? Wala tant que ñoom ñaar sequñu dara mooy acte contre nature? Loolu leerut ci nit ñi. Est-ce que comprendre? Wala ndax Sénégal acte contre nature mooy góor ak góor yu sëy, loolu acte contre nature la, waaye terewuñu góor jigéen di dox ci mbedd mi. Xam nga loolu ba tey mënuguñoo wax lii mooy acte contre nature, parce que fekkee ne acte góor ak góor ñu sëy la, kon terewuñu góor jigéen dox ci biir mbedd Sénégal. Loolu nag lu ñu mat a waxtaan la, te ñoom diggante Ànd Sàmm Jikko Yi yooyu ñoo ngi ciy waxtaan ak groupe parlementaire bu Pastef les Patriotes ak yenn député yi. Sénégal gën a góor jigéen dañ ko war a criminaliser Sénégal. Ñun ñëpp d'accord nañ ci ne méngoowul ak suñu aada ak suñu cosaan, mais xeex dafa am nuñ koy xeexee. Soxna Faty, gis nga waat ki nu mu tudd gaa yooyu noonu, ay Karim ak mooy paawo bi tojoon fi mi yaa Mame Matar Gueye Jamra.
Kii la.
Ñooñu dañuy politique. Mame Matar Gueye munut xet ga lay ne tuy nga gën a dal ci kaw nag. Barki démb bi ko Alaaji Assane Gueye dalalee, mu taxaw di soppi waxi Ousmane Sonko ba si Mélenchon ñëwee, mu ni dañuy toroore. Gis nga tolo, maanaam baatu tolérance boobu noonu Ousmane Sonko waxoon, dañ ko war a xool ci sens bi, waaye waruñu ko mën a xool ci beneen, parce que bu nee Sénégal ñi ngi toléré à góor jigéen, du caagi ne dañuy bàyyi góor jigéen ñuy sëy ci biir mbedd mi wala boog su waat ñuy takkante. Non, du toléré boobu noonu. Toléré bi mooy nekkin bi, parce que nag buñ tëbee tam ni dañuy xeex góor jigéen, mais lan mooy góor jigéen, soxna Faty? Lan mooy góor jigéen? Lan la ñuy xool? Lan mooy góor jigéen? Ndax ñaar ñu sëy rek, maanaam ñaar ñu takkante, loolu la ñuy defee góor jigéen, wala nit kuy dox ci mbedd mi soo yore jigéen mooy góor jigéen? Il faut ñu xool ñaar yooyu ban la. Ki nga xam ne moom mooy soppi jëmmam ba mu nuroo ak góor jigéen, loolu mooy góor jigéen, wala ki nga xam ne dafa amee comportement jigéen, loolu mooy góor jigéen. Kon ko comme que loolu mënuñu koo différencier, mënuñu koo xàjjale, il fallait que nag balaa ñuy dugal benn loi boo xam ne da koy criminaliser, ñu toog ñu tënk xool xam lan mooy góor jigéen. Ñaar ñiy takkante di sëy mooy góor jigéen, ñaari góor ñi takkante di sëy mooy góor jigéen, wala góor goo xam ne dafa soppi aw yaramam, dafa soppi aw yaramam di dox ci mbedd mi, loolu mooy góor jigéen, wala góor guy sol ay yére jigéen di dox mooy góor jigéen, wala ñi nga xam ne dañ leen a yar yarub jigéen ñu méngoo ak seen bopp ak jigéen, loolu mooy góor jigéen. Yow mënoo ko différencier, man mi mënuma ko, keneen ak keneen mënu ko. Ñëpp xam na ne drapeau LGBT am na. Drapeau boobu ñëpp xam na, mais du taxawaale ci mbedd Sénégal. Kun ko gis mu yor ko moom, kooku dañuy jàpp ne kuy défendre góor jigéen la.
Dëgg la.
Léegi nag loolu nag la ñu war a mën a toog ñu waxtaane ko, mais loolu dañuy tëb tëb rek boo yii ni ñii ni ay këram xurum wax ñu waaw dañu war a kër ma ne te ñoom ñiy wax sax xamuñu ñoom. Gis nga ñoom à chaque fois mbir mu am, ñoom ñoo koy may bës yëkkati ko.
Dëgg la.
Góor jigéen boobu noonu ñëw tey, buñ ko joxutoon bës bi mu am ni tey, moom du amoon bës bii nii tey. Mais ay dañuy def ko, dañuy doxu ñaxtu, ñu jox ñu voilà, ñu jox ñu autorisation wala ñàkk na jox autorisation. Gis nga ñoom ñooy lambar lambar bala maa gëm sax ñoom xeexaluñu góor jigéen mu jaaxal ma. Parce que moo non si son fat mbir dafa am nu ñu koy xeexee. Du caagi ne da ngay xeex yow politiquement, mais Karim politicien ñëpp xam nañ ko. Karim Xrum Xax politicien lu ko arrangé dong lay wax. Bi mu bokkoo si bi ñu kiyee si nguuru Jomaay, gis ni gëdd ba nga xam ne moom la bëggoon joxuñu ko, si coalition Jomaay la bokkoon. Si coalition Jomaay bii la bokkoon. Bi mu demee ba xam ne gëdd li muy acte yi muy xeex, yi muy toog di ko défendre, kenn xamul Karim mooy lan. Karim kenn xamul yan acte lay xeex, mooy maanaam du ànd ak kenn moom Karim. Lu baax du ànd ak yow, lu bon du ànd ak yow. Moom chaque jour li muy toog di xeex mooy kenn xamul moom yan ban position la Karim nekkee. Bi muy wootee kii ki nga xam ne mooy Mame Matar Gueye, moom kenn xamul Jamra benn nit moom ngay dégg rek. Ba nga xamee ba nga deree dégg Jamra ba tey, mas ngaa dégg ah keneen toog ni Jamra la bokk? Non, dama lay laaj rek.
Déedéet.
Benn jour de mas na maa seetaan benn plateau 2STV xaw ma, non, nu mu 7TV, 7TV.
Am nañ sax. Xëy na moom dafa doon jiit bi rek. Moo tax mu gën a fës.
Xanaa Pawlish Mbaye de moom yor na carte Jamra. Mais da ngay xool ñoom man sëñ bi Jamra bu njëkkoon ka nga xam ne moom moo ko doon jiite muy Abdou Latif Guèye, ñëpp dañ ko respecté woon Sénégal, nekkoon mag ci Mame Matar Gueye. Jiite woon, nekkoon koo xam ne ku doon dox ay acte la, bari na ay formation yoo xam ne ñu bari bëggoon nañoo am fii ay réunion, ay ndaje Sénégal. Moom Abdou Latif Guèye bokk na si ñu ko xeex, ay jikko yoo xam ne Abdou Latif Guèye xeex na ba ni muy génnee àddina. Mame Matar Gueye nekkul bindoon ne ba tey a njiitu Jamra.
Nekkul njiit li.
Déedéet, Abdou Latif Guèye moo nekkoon njiit la ba mu génnee àdduna kenn xamut, maanaam ba muy génne àdduna waxutoon ni kii mooy njiit la. Muy mën ne nga nekk président dem génne àddina, moom nekkutoon vice président.
Déedéet. Mame Matar Gueye.
Déedéet, nekkutoon Nekkutoon vice président, Nekkutoon coordinateur.
moo yor seen kàddu. moom mooy wax.
Jamonoy Abdou Latif Gueye daa nekkoon rakki Abdou Latif Gueye, bokkoon ci kuréel gi wala boog mu daan ànd ak moom ci kuréel. Ba mu génnee àdduna, kenn xamul ni moom la Abdou Latif Gueye teg ci bopp. Wala boog waa Jamra dem nañ réunion, def nañ congrès wala boog def nañ assemblée générale, Mame Matar Gueye la ñu def njiital Jamra. Amut. Fi ma bëgg a waxee mooy, d'accord naa ñoom cause bi ñuy xeex ci defar nekk ni nu mu tuddee di fexe ba sénégalais yi baax nangam, loolu dañ koy rafetlu. Mais Sénégal réewum laïc la. Sénégal du réewum isla, maanaam islamiste, réewum laïc la. Donte nag góor jigéen muy ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi wala muy musulman yi, ñoom ñëpp amul kenn koo xam ne ku lu bokk seen diina la, dañ koy xeex, bugguñu ko. Waaye dafa am nuñ koy xeexee. Du caagi na doole nga koy xeexee. Gis nga, état kenn du ko teg pression. État kenn du xeex ak moom di ko teg pression. État da ngay wax li nga bëgg, nga déglu leen. Buñ demee nag ba gis ni état bu yi, parce que Ousmane Sonko moo taxoon ni, moo waxoon ni buñ gañee ensemble dañuy criminaliser góor jigéen.
Moo ko fi waxoon.
Waaw, moo ko fi waxoon, mais Waaw, mais dëggal googu nag dafa am nu ñu koy dëggalee, soxna Faty.
pour mu dëggal ay waxam.
Waa Jamra nu mu tuddee, waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñooñu seen xeex dama koy xaw a rafetlu, parce que ñoom ñi ngi dox si atu. Ñoom nee nañu politique, ñu defuñu politique. Ki nga xam ne moo leen jiite woon bi muy def politique daa bàyyi. Muy Babacar Gueye bi nga xam moom jiite woon, bi mu demee ba bokk ci élection yi daa démissionné. Ki nga xam ne moom moo ko jiite léegi. Léegi nag ñoom nee nañu boobu ba tey ñi ngi waxtaan. Nguur gi tëjalu leen porte yi. Président assemblée tëjalu leen porte yi. Député yi tëjalu leen seen ay porte. Guy Marius Sagna moo taxaw wax ni day ànd ak ñoom di xeex xeex bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais comme tëjal porte boobu amut, ñoo ngi waxtaan, mais nañu bàyyi dem ba xool ba gis ni waxtaan bi jurul dara. Bu boobaa que ñu ne état bi yoon bi mu jaar awut jaari awut tànk criminaliser góor jigéen. Bu boobaa nag ñun ñëpp ñooy taxaw xeex ko sax, parce que ñoom ñoo ko campagne. Mais comme loolu amul, waxtaan am na, ay nit pël fële xet ga lay na rek, benn góor jigéen ñëw rek, ngelaw lu ëppala rek nga jug toog waaw.
Mais jar na wax nag, benn góor jigéen boobu nekk ci réew mi.
Soxna Faty.
Jar na wax de.
Soxna Faty, jërul wax. Non, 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 Xoola.
may ba jërul wax. Buñ ko bàyyee moom autorisé ko mu nekk fi di def lu ko neex. Keneen day ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw.
Non, déggoo ma ba tey de. Non, déggoo ma. Bu ma nee jar na wax mooy ñun ñëpp dañ koy ñaawlu.
Waaw, voilà.
Ñun ñëpp dañ koy ñaawlu. Mais benn góor jigéen warut a tab 100 góor jigéen ñoo ngi biir Sénégal.
Ah, mais buñ leen ubbile, buñ bàyyee kooku boobu mu
Waaw, mais waaw, mais lan moo fi teel doxul ñaxtu, conférence presse? Li ñu war a def mooy jéem a déggante comme ni Ànd Sàmm Jikko Yi def, waxtaan.
Dëgg la.
Parce que ñëpp xam na ne ensemble rek la ñu mën a jaarale loi bi. Ñaar yi lañ ko mën a def mooy proposition de loi wala projet de loi. Projet de loi, président de la République donc moom moo ko mën a dugal, wala benn député dem proposer loi bi. Loolu nag ñi ngi waxtaan ak député yi. Député yi tëjalu leen seen ay buntu, président assemblée tëjalu leen buntu yi. Waxtaan mi nga am, mais nañu dem bàyyi ba waxtaan jurul dara. Bu boobaa ñoom ñu génn, mais commencé ñeew ŋap góob ñoom lu ñor ñu wax lu Karim, lu ñor mu wax lu ñor, Mame Matar Gueye lu ñor mu wax, xet gar lay na nit ku sol ab yëre bu gàtt sax nga génn ne waaw Jamra nangam da koy xeex, dugg na fii, woote naa téléphone nangam. Te yow yaa war a njëkk a xool sa comportement yow Mame Matar, parce que sa doom fii la génn. Fii la génn bañ jàpp ko, musiba am. Am na si loo xam ne man may ma tëj, may ma tëj foofu rek, doon temps bi kii na. Li ma bëgg mooy gis nga sama faat diaboliser bi nga xam ne moom la ñuy def. Gis nga Sénégal ñun dofuñu de. Ñun bëgguñu lu bon, ñu Sénégal yëpp bëgg lu baax.
Ñu gaaw ci diaboliser dara.
Bëgguñu, Sénégal yëpp bëgg lu baax. Ñun bëgguñu góor jigéen te jéemuñoo xajoog góor jigéen. Jéemuñu ko sax. Bëgguñu góor jigéen, jéemuñoo xam, mais dafa am nu ñu koy xeexee. Du jaage na doole nga koy xeexee. Jug pression état bi naan force dañuy def ñaxtu. Na ñaata manifestation lañ ci war a jamono Macky Sall te taxul mbir mi changé. Mbir mi waxtaan la. Gis nga guerre mondiale sax bi muy am, fan la mujjee? Si waxtaan la mujjee, du xeex la. Mbir mi da ngay toog ci table ngay waxtaane ko, te loolu dong lañ mën a def ngir lii ñuy xeex mu jigéen.
Jërëjëf sëñ Saliou. Ñu ñëw ci interpellation de.